Bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafiihi almuzhibi alitaabi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bu am solo bii, day jataay boo xam ni dafay fàttali addi yu am solo yi nga xam ni sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou daf ko ànd ak ay bokkam, ànd kook bokki taalibe yi, rawatina waa ahlu xasida, ñu fas yéene koo jébbal ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di Cheikh Mamadou Mountakha. Loolu nag mbokk yi, ñu nekk ci waajtaay wi, ñu war koo dajawaat fii muy le 23 incha allahu taala, ñu fas yéene dajale addi yi ngir man koo yët ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mamadou Mountakha. Kon ñu fas yéene jël kàddu gi jox ko Serigne Moustapha Mbacke Mahmadan, su ko defee mu daal di woote ci woote bu am solo boobu nga xam ni woote dajale addi yi la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santal Serigne Touba, di nuyu ñëpp nag ci turu Serigne Hamsatu moom Serigne Souhaïbou, moom mi nga xamee ne mooy kilifa ahlu xasida. Bu ma nee ahlu xasida nag, ñëpp a ngi ci biir, képp koo xam ne danga koy jàng wala nga di ko diglu wala nga sopp ña koy jàng ba ña koy diglu. Jataay bi nag jataayu woote ngir dajale addiya yi nga xamee ne dañu koy dajale ci njiitam moom Sëriñ Xamsatu, ànd ko bokk yëpp ñu yëngu ci xasida yi ci ni ma ko waxee léegi. Addiya joo xam ne dañ koy jébbal Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Te ab taalibe moom li ko war diggam ak sëriñ bi mooy topp ndigalam, wattandiku ay tereem te liggéeyal ko kem kàttanam. Liggéey booba nag addiya yii daa bokk ci yi ci gën a am solo, ndax sëriñ bi dafa bari semb yoo xam ne da ko semb di ko liggéeyal sëriñ bi, te la ci gën a bari alal moo koy def. Kon nag sëriñ Xamsatu mi ngi woo ñëpp ci le 23 bi nga xamee ne moom lañ koy dajale, muy le 23 décembre, fii ci daarañ ji ci Jaalibatul Maraaxib. Képp koo xam ne daal jëfoon nga ci, ñu ngi lay soññ la nga defoon bu munta yokk it bu mu ko yées, ba fañ tolloon daaw ñu mën ko romb. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant ñëpp, tey am mbégte ci ànd gi ma ànd ak yéen liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Yàlla nañ ci Yàlla yeggale ak jàmm te nu def ca lu ñu mën ak lu ñu mënut, te Sëriñ Tuubaa nangul na ko.
Mu mel ne jataay bii li ko waral, Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamadan ñëw na ci njabootu xasida yi la sëriñ bi di woo, ndax boo nee ahlu xasaayid rek day mel ni ñi yor dolli ak kuréel yi ñoo ko moom, waaye njaboot gee gën a yaatu. Mi ngi tàmbalee ci ñu koy bind gannaaw bi ci sëriñ bi noppee, ak ñi nga xam ne ñooy tasaare mbind mi di ko yokk ba ñëpp mën cee am, ñooñu ci lañ bokk. Waaye ña ko fay wecc ko di ko jàng, moo xam ay kuréel lañu, moo xam ñuy rajas lañu, moo xam ñu beru ci seen kër lañu, ñooñu ñëpp ci njabootu xasida lañ bokk. Waaye yemu ci ñi nga xam ne fu ñu koy jàng ñu dem teew fa di ko déglu, ñooñu ci njabootu xasida yi lañ bokk. Waaye ñi nga xam ne dañ leen a bëgg ba di leen teral te yëg leen te fonk leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñooñu ci njabootu xasida lañ bokk. Ñooñu ñëpp nag Sëriñ Xamsatu Mbàkke nee na mi ngi leen di woo ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii, muy ñu daje fii 23 fan ci weeru décembre, yendu fi lu waaye man indil ko Sëñ Tuubaa. Sëriñ Xamsatu nag nee na waxul ni ko olof yi waxee, muy lu waay man ak lu waay am. Damay faral di wax ne lu waay man daa dab yoon wi, waaye mag ñi xamuñu ko woon. Mag ñi moom benn baat lañ xamoon, mooy lu waay am bu Sëñ Tuubaa soxlaa. Bu Sëñ Tuubaa soxlaa lu waay am da koy indi jox ko Sëñ Tuubaa. Lu waay am, lu waay man nag mooy da ngay xool li nga am, nga xool la nga ca mën a joxe, li ci des nga dese ko. Loolu moom xanaa noo ko xewal, waaye mag ñi moom xamuñu ko woon. Mag ñi moom bu sëñ bi xasee woote rek lu waaye am indi, loolee nag la sëñ Amsatu bëgg a dekkal. Sëriñ baa ngi woote di woo mbooleem kuréel yi te di leen fàttali liggéey bu rëy bii. Liggéey bi nag borom dana woon bu mu laal suuf, nu ànd ak sëriñ Amsatu di ko yëkkati, di ko yëkkati, di ko yëkkati ba daaw Yóbbu nañ fa sëriñ bi 100 million ak 1 million. Nga xam ne 1 million bi mooy enveloppe wala mouchoir wala sarbet bi ko laxas. Kon foofee ñu ko tegoon da ko war a romb jëm kaw, waaye dara jarul ci àdduna ñu di ko séen ba ñuy tolloog moom. Te loolu nag yi war a tax mu jàppandi yëpp Sëñ Tuubaa dajal na ko ci suñuy loxo. Yi war a tax loolu jàppandi lépp Sëñ Tuubaa dajal na ko ci suñuy loxo. Kon bu xol yi nangulee Sëñ Tuubaa rek, fi ñu bëgg a yegg danañ ko weesu.
Am ñi nga xam ne ñoo bëgg a joxe seen addiya ci bunt yi ñu ko mën a jaare, sëriñ bi nee na képp koo xam ne yónnee nga sa addiya, kan ko jox dina ko indi fi moom, dina ko joxal bataaxal tontu boo xam ne signature am dina ci nekk ak tamp boppam bu wane ni jot na ci. Kon nag ñi nga xam ne dañoo am yéene barkeelu, képp koo xam ne gis nga jëwriñ ju wér jum la doy ci ni boo ko joxee sëriñ bi dina ci jot, boo ko joxee ba noppi incha allahu dina la yot sa lettre buy wane ni sa bataaxal tontu lay doon boo xam ne signature bu sëriñ bi dina ci nekk ak tampon sëriñ bi. Kon nag jërë ngeen jëf.
مع سلام نفعه لا ينتهي، يقود لي مع الرضا ما أشتهي، على النبي الهاشمي العربي من لي به قضيت ربي أربي، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، وقض لي الأعظم في أغراضي جميعها يا ماحيا أمراضي، وليهب في القط والتلاوة فوق أجور الغر والحلاوة، وجعل حياتي بشرا للمنتقى في آله وصحبه ذوي التقى.